Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di jaare, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Su ma leen nuyoo rek, samay bëñ mooy njëkk a feeñ, parce que damay yàkkamti journée bi ñëw ba ma jàkkaarloo ak yéen pour mën a waxtaan ak yéen. Gars yi, li may gën a reeroo gën maa neex day bokk ci ngeen di like vidéo yi. Su may xool di gis like yi nii di taf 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 taf, damay kontaan quoi. Comme ni ngeen may xoolee di bëgg, am na ñoo xam ne nañu ñoom même man su ma bëggee sérieux, ñoom dañ may xoolee rek ree, damay dindi seen stress quoi. Alhamdulilah, Yàlla na yokku quoi. Yéen tamit ni ngeen di dindi seen sama stress mooy ngeen di like. Xanaa xam vidéo boo leen ko like wul da ngeen may stress. Soo leen like wul damay stressé wu quoi. Kon like leen yéen tamit, may dindi seen stress, ngeen bëgg maa yokk stress. Like leen gars yi. Xam naa ne Sidiki Kaba yaa moom la ñu changé ak ki nga xam ne moom mooy Antoine Diome, Antoine point d'interrogation, voilà. Léegi nag am na ñoo xam ne jàpp nañ ne kii di waaj a ñëw sax au moins moom mooy tane Antoine Diome. Gars yi, dama leen a bëgg a woon kan mooy Sidiki Kaba, ngeen teel a def attention ci moom. Takk leen dënn yi nag ngeen xool Sidiki Kaba. Sama classe gi nga xam ne yàgguñoo suivre politique, xamuñu Sidiki Kaba, dama leen koy woon, xool leen ko ngeen ñëwaat.
Ce qui me paraît être tout simplement l'injure à la République. Que non, je ne passerai pas à cette étape-là. Et je voudrais leur dire, sur leur propre terrain, sur leur propre terrain, je voudrais le dire, faman yaman misxara jarati charan yaraw, faman yaram misxara jarati xaran yaraw. Je voudrais le dire qu'ici, celui qui fait un atome du bien le verra.
Xam ngeen, dégg naa ci benn boroom xam-xam mu ne li bàkkaar bi gën a garaaw, bi gën a garaaw bokk na ci waxal Yàlla lu mu waxul. Maanaam nga ne Yàlla nee na, tey li nga wax Yàlla waxu ko. Léegi nag Sidiki Kaba bi booy wër naat fekk jàpp ko quoi.
Astafurlah.
Ah oui, ah oui, naat fekk la, parce que naat fekk weesuwul nga ne nga jël aaya Yàlla, alxuraanu Yàlla bi, nga dem dagg ko, jaxase affaire yi, waxee ko noo xam ne Yàlla waxewu ko noonu, ba noppi nga osé nag di jéem a xugale ko. Yow xamoon dara si Alxuraan rek, leel say français nga xam, nga maîtriser, làkkal say français, mais bul waxal Yàlla, bul sosal Yàlla lu mu waxul. Gis nga Serigne Sambay nee na booy nit bu tollee ci sukuraat dinañ ko indil ay jëfam yépp, waaye nag jëf bi ci bi ko xam ne saa yu ne ci tegg bëtam dina bokk ci li koy ñaawloo njort ci jëmmam ji, ba loolu mën na ko yóbbu safara. Te ñaaw njort baaxul, maanaam nga ñaaw njort ci ne man ne moom c'est fini moom, maanaam mooy waxal Yàlla lu mu waxul. Bis buñ la wonee dayob diisaayu rëyu bàkkaar boobu noonu, yow dootoo am njort bu rafet ci sa bopp. Te moom loolu lay def, naat feq la. Nee na Yàlla moo wax nangam, te loolu mu wax ne moom moo nekk si Alxuraan da koo jaxase. Yéen ñëpp xam ngeen aaya bi nu mu tëddee, surtout ñi jàng. Kii ku ragalul Yàlla nag moom, yaakaar naa ne waroo leen sa xalaat ci moom muy tane Antoine Diome, ñoom ñëpp ñoo yam. Beneen bi ci topp nag, takk leen gars yi, xalaat leen vidéo bi ma leen di. Xam ngeen kii guitariste la woon quoi. Maa ngi ziare guitariste yi, peut-être am na si ñu may seetaan, bugguma wax dara mu mel ni genre comme ça, mais guitariste la woon quoi. Ay waay ji, ah man dégg yàgg naa dégg si ay nit yu ñuy wax ne nit bu fekkee da nga njëkk si lu naqari, da ngay mujjee lu neex. Bu fekkee nag da ngaa tàmbali rek mu neex, mën ngaa xaw a ñaaw njort. Man nag ci sama njort bu rafet, ñun lu naqari liñ nekk di dund nii, xam naa ba neex moo si war a topp, parce que nag wax dëgg Yàlla gouvernement mbalit dëgg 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 la ñu amee, ñoo xam ne ku ci jël rek boo xoolee daal, maanaam maa ngi tuub daal. Tey da ngay xool, imagine toi leader yi nga xam ne ñoom ñoo nekk biir Pastef, xool leen sawaay, xool leen, xool leen seen fulla, seen fayda, seen jaar-jaar. Doo ci gis kenn koo xam ne rek mën nañ la nettali arrière pensée bu salte wala bu bon wala lu ñaaw ci moom, wala nga xool ko rek ba sëgg, wala nga am kersa ci moom quoi.
Parce que ñooñu Yàlla daf leen a programmé avant lii yëpp di am la, laataa kenn di leen xam, laataa projet bi, Yàlla moo leen programmé pour ñu ñëw sauver Sénégal. Loolu nag day tax mu utal leen pensée bu sel, bu set, bu sell, boo xam ne xas leen day jafe lool. Xanaa nga mel ni Maître El Hadji Diouf, nga xam ne yow da ngay sos aka créer rek, yow moom loo xalaat ci nu mu gën a ñaawee rek da nga koy régler nga ñëw teg. Genre yooyu rek ñooy jéem a wax si ñoom lu ñaaw, waaye looy teg bët nii lu ñaaw doo ko mës a gis. Du wax ju ñaaw, du jëf ju ñaaw. Voilà, xanaa nag Yàlla dinañu dimbali fii 2024 bi ñu dund bànneex daal. Waaw, am naa si yaakaar bu baax nag. Waaw, patriote yu bari nag xawoon nañu découragé wu, mais gars yi amul découragé quoi, amul découragé. Man moom maa ngi fa ma nekkoon quoi. Gars yi jàpp lañ te bàyyi, dina baax, dina baax quoi. Voilà, nañ gëm projet bi rek te gëmmu dóor, gëmmal dóor boobu noonu ko doon wax. Saa yi nag ñun ñoo war a gëmmu dóor, ñun patriote yi fi mu toll nii ñun ñoo war a gëmmu dóor te gëmmu leen dóor. Gëmmu dóor bi nag mooy focus rek, focus rek. Voilà, like leen vidéo bi, loolu day wàññi sama stress, wàññi sama stress bu baax. Comme yéen tamit damay def ci yéen stress, fexe leen ngeen def ci man stress quoi. Stress bi mooy ngeen stressé vidéo bi, stressé leen vidéo bi. Yaay yaa ngeen jëf.
Ma dolli ci ne sëriñ bi ca Gabon ci rajaatu xanil Mawla ñaanoon na boromam mu gaawalal ko ak dellu ceem ci Touba. Ilallahi ila Touba yaxut ni wa salliman. Sëriñ bi moo ko bindal boppam lii.
Ce qui me paraît être tout simplement l'injure à la République. Que non, je ne passerai pas à cette étape-là. Et je voudrais leur dire, sur leur propre terrain, sur leur propre terrain, je voudrais le dire, faman yaman misxara jarati charan yaraw, faman yaram misxara jarati xaran yaraw. Je voudrais le dire qu'ici, celui qui fait un atome du bien le verra.
Ci sóoratu Ali Imran, Yàlla ma nga fay wax naan: fa bima rahmatin minallahi lintahum lintahum linta lahum, fa bima rahmatin minallahi linta lahum illa axiril aaya. Ngir yërmande, ngir yërmande.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. صدق الله العظيم.
Moo tax Yàlla bi mu naan: ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yalamanna allahu alladina sadaqu wala yalamanna alkaadibin. Yàlla dafa ne duma leen seetaan rek ngeen di fëgg dënn naan gëm nañu, gëm nañu, te duma leen nattu, duma testé ba xam ndax yéen gëm-gëm mi ngi ci yéen. Noonu ma ko defe woon ñi leen jiitu, nga xam dama leen doon nattu ba xam kan mooy wax dëgg ak kan mooy wax safaan wa. Nattu googu nag buñ ko jàpp rek ci wàllu imaan, pas-pas ci diine, mais yéen ñi ma bokkal projet bi, Yàlla ak ñuy nattu ba xam ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg. Waaye nattu yooyu la ci Yàlla jublu mooy gën a peese suñuy mbagg ba xam ndax li ñu bëgg a yóotu attan nañ ko. Ñun de dund nañ ci 3 at yi loo xam ne gaw ma ni am na homme politique Sénégal bu ko mës a dund, waaye nous sommes toujours debout parce que suñu lépp dañ koo dénk suñu borom. Dañoo am gëm-gëm te Yàlla daf ñoo sant muñ.
Ku yàgg muñ rek dëgg feeñ. Moo tax ma woo Sénégal yépp ñu jóg takku. Tey la suñu marche vers le palais commencé. Tey la suñu wala suñu phase terminale marche vers le palais commencé. Incha rabbi. Moo tax Yàlla bi mu naan ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin.
Est-ce que les gens pensent qu'on les laissera dire « Nous croyons » sans les éprouver? Certes, nous avons éprouvé ceux qui ont vécu avant eux. Ainsi, Allah connaît ceux qui disent la vérité et ceux qui mentent.
Yàlla dafa ne duma leen seetaan rek ngeen di fëgg dënn naan gëm nañu gëm nañu, te duma leen natt, duma testé ba xam ndax yéen gëm-gëm mi ngi ci yéen. Noonu ma ko defe woon ñi leen jiitu, nga xam dama doon nattu ba xam kan mooy wax dëgg ak kan mooy wax safaan ba. Nattu googu nag buñ ko jàpp rek ci wàllu imaan, pas-pas ci diine, mais yéen ñi ma bokkal projet bi, Yàlla ak ñuy nattu ba xam ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg, ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg, ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg.